Mu nga ko waxtu jot na dellu di leen dalal jàmm ci xibaaru bés bi fii ci Seneweb. Lu ciy gën a fës bokk na ci xibaar bu bees bi nga xamante ne ni daal dina am ci mbirum bijoutier bu ñu fekk ñu daal di koy faat démb ci talaata ji ba noppi def néewam ca ab saaku dugal ko ca biir wotoom. Xibaar yu bees ya ca Roussat ak nga xamante ne ni daal dinañ koy teg loxo ci li ni mel, dinañ leen ko xamal. Mu nekk doomu benn dignitaire mouride, Serigne S Mbacké, taxaw na démb ca talaata ji ca tribunal bu Ndakaaru ngir wàllum charlatanisme ak escroquerie ci njëgu 10 million ci suñuy koppar. Ki nga xamante ne moo di victime bi, Maimouna Dieng, la mu ca xamle yëpp dinañ leen ko dégtal ca na mu gën a yaatoo. PA Sissoko di inspecteur des dépôts ca Lobu Gaz Mame Diarra, tribunal bu Pikine Guédiawaye daal dina koy daan ni ki démb 3 weeru kaso lëmb ngir rek détournement gu koppar gu takk loor di ay millions yu bëri ya nga xamante ne ni dinañ leen xamal lim gi ci ñaata la toll. Njiitu réew mi Macky Sall muy amal jamono jile ab tukki ba nemmeeku ca Hambourg, daal dinay rek addu ci libération militaire sénégalais ya nga xamante ne ni ñoom la ñu jàppoon en otage te MFDC daal di leen di libéré bu yàggul dara. Kàddu yam ca yëkki dinañ leen ko dégtal. Ci waxtu bu CEDEAO taajee nag ci ban yi Mali, comme na mu ko defee ak Guinée ak waa rek Burkina Faso, président bu bees Union africaine di Macky Sall daal dinay woote ca Bamako, weccante kàddu ci téléphone ak njiital jont ba di rek ki nga xamante ne ni moo di colonel Assimi Goïta. La waraloon seen jokko boobee ci téléphone am nañ si xas tuut. Bamba Fall nekkul meeru Médina képp, moom moomee sax ministre conseiller la tamit ca présidence de la République gannaaw ba ko njiitu réew mi Macky Sall fale altine bi ñu génn. Naka noonu li ni mel jur ay rek kàddu, ay réaction yu bëri lool gannaaw ba ñu bëri di ci yéyee di yàbbi, tax Bamba Fall dal di woote janoog taskatu xabaar yi, daal di cay indi ay leeral. Ci waxtu bu ñuy bëggante di fête Saint-Valentin bi, xibaar bu neex bi fekk na mu tàbbi ba noppi rek ca ministre conseiller bi li di Arona Coumba Ndoffène Diouf mi nga xamante ne ni daal dinay takk ñetteel ka nga xamante ne ni soxna la woon ci Madické Niang. Procès imam Ndaw bi ci mbirum terrorisme danañ ci àddu léegi tey ñu daal di koy ubbi. Xibaar ya ca ruusaat dinañ leen ko dégtal ci le jotaayu xibaar. Danañu wax tamit ci rek luy wuutale animateur bi lee di Lamine Samba ak ab policier nga xamante ne nii rek si mbirum rek jaayu bu xar la wa illaa jënd ak jaayu bu xara. Naka noonu li nu mel àtte nañu ko ba noppi ni ki démb ca tribunalu Pikine Guédiawaye. Ban décision lañ ca jël wa illaa kan moo ci am gain de cause, lépp dinañ leen ko xamal. Wally Ballago Seck daal dinay jeexal coow la nga xamante ne ni moom moo juddu ca concert am boobee mu doon amal, am ñu ci doon sargal suñu gaynde yi gannaaw rek ba ñu koy critiquer, bokk ci sax ki nga xamante ne ni moo di Queen Biz. Mu am rek ay kàddu yu ñàggas yamu ca yëkki. Moom nag Faramareen bi àdduna ci gulleet am la mu ca xamle gannaaw bu mu amee doom bu jigéen àllarba bi la ñu génn. Tey jilee Abdoulaye Diop Khass ak Soumboulou Bathily daal dinañuy xëy di tudd seen doom joojee gane ci àdduna. Doom ja nag ñu ko tuddee danañ leen ko xamal, waaye itam kàddu ya nga xamante ne ni waajur bu jigéen Soumboulou Bathily moom la njëkk a yëkkati gannaaw rek ba ñu tuddee doom ja ba noppi. Loolee yëpp bu yembee dañ ci toftal xibaaru tàggat yaram gu ñu koy ndar keppe. Mbokk yi, li lee mooy tënk yi. Bu ngeen taaxirloo nees tuut gannaaw bàkk bi ñu àndaat ci yaatal wi. Mu nga ko nuyu leen bu baax yéen ñu safoo seen web di ci taataan seen ay xibaar yu weex te wër. Xibaar bu bees am na ci mbirum bijoutier bu ñu fekk ñu daal di koy faat démb ci talaata ji ba noppi jël néewam def ca ab saaku dugal ko ca biir wëtoom bagaare woon ca Cambérène. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar ya ñu jot, sûreté urbaine bu commissariat central bu Ndakaaru daal dina cay dugal loxoom ngir rek leeral mbirum Ndongo Gueye moomee dëkkoon nag ca banlieue dakaroise ba. Ay policiers yu commissariat bu Golf Sud teg nañu loxo benn suspect ci lu ñeel wàllum enquête bi, waaye nag ci xibaar yi ñu mujjee jot, sûreté urbaine moo jël dossier boobee ngir wéyandi li nga xamante ne nii moo di enquête bi. Naka noonee ku ñu njort ne moom moo faat bijoutier boobee te nekkoon en garde à vue ca police bu Golf ngir rek lu ñeel enquête bi, mujjee nañu ko sax jébbal waa sûreté urbaine. Ba tey ci mbirum bijoutier bu ñu faat ba noppi wëcc ko ca biir wotoom, bu ñu sukkandikoo nag ci élément yu enquête bi njëkk a biral, Ndongo Gueye moomee ñu faat daa waroon a dem Dubaï jëndi ay or laata muy tukki. Ndongo moomee daa demoon sax jëli 6 million ya ko Bass Thiam mu dëkk ca Pikine amel di beer 13 ci weeru février ba 10 waxtu jote ci suba la dal di jógee ko këram. Moom moomee Ndongo Gueye booba sax la ñu ko gëj a teg gët, tax famille am saisiroon section de recherche bu amal enquête am laata ñuy localiser téléphone am ca plage bu Malibu di iPhone bu ñu fekk ca géej ga. Suspect bu ñu teg loxo nag du kenn ku dul Bass Thiam. Ndongo dëkk Pikine tali bu bees, mi ngi bàyyi ca gannaawam benn soxna ak benn doom. Fekk nañu it or gu bëri ca biir otoom googee ñoo ko duggal ba ñu ko faatee.
Mu nekk doomu benn dignitaire mouride, Serigne S Mbacké, taxaw na démb ci talaata ji ca tribunal bu Ndakaaru ngir charlatanisme ak escroquerie ci lu tollook 10 million ci suñuy koppar. Maimouna Dieng nag nee na doomam bu jigéen moo tax mu xam intermédiaire googee. Ba ñu demee ba jëmi jamono, sëram ne ko daal mu dem ci waajuru bu góoru Mbàkke Mbàkke boobee ngir mu ñaanal ko, defal ko ay mbir. Naka noonee la laajee nag Serigne S Mbacké numéro papam, waaye waaja deful lu dul jox ko beneen numéro ma di imité wa ilaa di roy baatu waajuram bu góor. Ba mu ko defaralee nag benn jaaro, ay cumukaay ak rek cuuraay, la tàmbale di koy laajandi xaalis ngir sarax. Tax daal nee na mu jot ko versé lu mot 10 million ci suñuy koppar, gannaaw ba mu jaayee otom, ay takkaay oram ak tamit prêt ya nga xamante ne ni daal dina koy def. Ndaw si nag 11 million lay laaj ndàmpaay lu ñeel waajoojee di jeune Mbàkke Mbàkke bi. 6 weeru kaso lëmb la ñuy namm ci moom ci waxtu bu ñuy xarandi délibéré bu ñu war a amal 22 fan ci weeru février bi lee ñu nekk. Douane daal dinay jublu si njaayu ba aux enchères juróom benni bateau ya ñu saisir ca géejub Sénégal ngir trafic drogue. Bu ñu sukkandikoo ci Observateur bu biral bi le xibaar, bateau yooyee dañu koy jaay dalee ko tey jilee ci àllarba gi 16 fan ci weeru février ba 10 waxtu jotee ci suba ca molkat bu port bu Ndakaaru. Bateau yo nag dañu leen di jaay libre ci bépp droit ak taxe, bu ñu sukkandikoo ci xibaar ya nga xamante ne ni daal dina cay ruus. Comme ni ma leen ko junjee woon ci bopp xibaar yi, PA Sissoko di inspecteur des dépôts ca lobbu gaz Mame Diarra, tribunal bu Pikine Guédiawaye daal dina koy daan niki démb 3 weeru kaso lëmb. Mu yoroon wàllum contrôle dépôt yeeg versement yu xaalis ba. Moom moomee dafa sàccoon 18 million ci suñuy koppar, bu ñu sukkandikoo ci Le Soleil bu biral bi lee xibaar. Koppar boobee nag mi ngi ko détourné woon weeru septembre jàpp décembre atum 2020. Njuuj njaacam googee ñoo ngi ko xam ca ba ñu doon méngole bordereau wi rek grossiste ya ak njëg ya ñu doon versé ca banque ba, mu am écart gu rëy lool. Ba ñu koy teewlu ca koppar ga nga xamante ne ni moom la daal di njuuj njaaj daal di koy sàcc, Sissoko da leen xamal ni daal da koo jëfandikoo ngir faj waajuram bu góor bi nga xamante ne ni dafa tawat. Leneen, njiitu réew mi Macky Sall muy amal ab tukki ba nemmeeku ca Hamburg, daal dinay rek addu ci libération militaire sénégalais ya nga xamante ne ni ñoom la ñu jàppoon en otage te MFDC daal di leen di libéré bu yàggul dara. Bu dee nag njiitu réew mi Macky Sall jaajëfal na ñëpp ña nga xamante ne ni tax nañu li am, kàddoom ñagas na si lu ñeel wàllum souveraineté nationale gi, gannaaw ba mu gënnee dëggal taxawaayam ci xeex wàllum trafic matt mi, rawatina ca diwaanu Casamance. Naka noonee la xam leen ni nag ak njëg bu ñu mënti fay, Sénégal day sàmm li nga xamante ne ni moo di ay forêt. Ci waxtu bu CEDEAO taajee ci banc yi Mali, comme ni mu ko defee ak Guinée ak Burkina Faso, président bu bees Union africaine di Macky Sall daal dinay woote ca Bamako, weccante kaddu ci téléphone ak njiital junte ba ci pouvoir bi foofee ca diwaanu Mali di colonel Assimi Goïta. Seen jokko boobee nag mi ngi am 14 fan ci weeru février, ci veillu demu ba Macky Sall bi ngir rek sommet wu UA, Union européenne, bu ñuy ubbi ni ko ëllëg ci alxames gi. Seen waxtaan wa nag ay simili la am, waaye lu tax Macky Sall def ko du leen du dul daal fay coow la nga xamante ne nii moom moo judd foofee ca réewum Mali. Bamba Fall nekkul maire Médina képp, moom moomee sax ministre conseiller la tamit ca présidence de la République. Gannaaw ba ko njiitu réew mi Macky Sall fale altine bile ñu génn, demam boobee nag ci mouvance présidentielle bi jur na réaction yu bëri, gannaaw ba ñu bëri di ca yëyee di yàbbi. Li ni mel tax sax ni ki démb ci talaata ji Bamba Fall dal di woote janoo ak taskatu xabaar yi ngir xam ne daal ana lu waral mu fas yéene nekk ca wetu njiitu réew mi Macky Sall. La mu xamle moo di daal njiitu réew mi moo ko woo téléphone, mu wuyu ko, mu daal di koy dalal, ñu waxtaan ci lu bëri. Si lu ñu waxtaanee lépp mu jox ko ca xalaatam. Naka noonee la ko Macky nag tàllalee loxoom ngir daal ñu liggéey ñoom ñaar ngir intérêt wu réew mi lee di Sénégal. Mu nangul ko ko, ndax nee na bépp acteur politique bu nekk bëgg na rek doon maire, député, ministre wala sax njiital réew. Naka noonee Macky Sall ne ko mu tànn poste, mu daal di tànn ministre conseiller, ngir daal nee na di mën a nekk ci wetam di koy ñaax ngir intérêt wu réew mi la di Sénégal. Laata muy naan Macky Sall républicain bu mag la te tamit daf ko mbette bànneex. Taskatu xabaar bi lee di Aïssatou Diop Fall àndul benn yoon si nu Bamba Fall doxalee, gannaaw ba mu xam leen ni acte bile maire Médina bi posé amul élégance, amul it benn classe. Laata muy jaajëfal njiitu réew mi si lu mu wone rek kan mooy dëgg-dëgg ki lee di Bamba Fall. Naka noonee la ne nag lu Bamba Fall def bettul leen, ndaxte daal lu mu wax rek amul benn valeur. Rax si dolli tàmmal na Sénégalais yi discours ga nga xamante ne ni dara du ca leer. Rax si dolli daa mës a lancé appel njiitu réew mi Macky Sall. Gannaaw loolee mu yokk ci ay kàddoom ne ki lee di Bamba Fall gafakaam képp moo ko ñor, waaye nag du intérêt Médina.
Ci waxtu bu ñuy bëggante di féete li nga xamante ne ni moo di Saint-Valentin, fekk na xibaar bu neex ba tàbbi ba noppi ci ministre conseiller bi lee di Arona Coumba Ndoffène Diouf. Moom nag mi ngi noos jamono jile ak caat bu jigéenu Serigne Mourtala Mbacke Ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di soxna Mame Diarra Mbacke bu mu takk ñetteel. Seen diggante nag ñoo ngi ko dagganal di beer bi lee ñu génn, yema woon ak 13 ci weeru février ca diwaanu Touba, ci kër frère am bi lee di Serigne Falilou Mourtala Mbacke. Ki lee di Serigne Cheikh Aliou la ñu bàyyale woon boobule xew-xew. Équipe Seneweb yëpp ñoo ngi leen di souhaiter heureux ménage. Procès Imam Ndaw bi ci mbirum terrorisme, léegi tey ñu daal di koy ubbi. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ni daal dinañu koy jot si waxtu bu ñuy xaarandi procès bu ñu prévoir 28 ci weeru février bi la ñu nekk. Imam Ndaw ak 28 ñoñam ya ñu ko tuumalandoor, teewlu nañu leen démb ca chambre criminelle à formation spéciale. Bu ñu sukkandikoo ci Le Soleil, ci fàttali, Imam Ndaw ak ñoñam yooyee ñoo ngi leen di toppee apologie wu terrorisme, association de malfaiteurs en relation ak ab entreprise terroriste ak tamit wàllum blanchiment wu capitaux. Atum nag 2015 la yoon dugal loxoom ci ñoom ñooñee. 3 at gannaaw loolee, yemoo woon nag 19 ci weeru sulet atum 2018, ñu bàyyi kile di Imam Ndaw. Ba tey ngeen di teewlu xibaaru bés bi file ci Seneweb. Luy wutale animateur bile di Lamine Samba ak ab policier, atte nañu ko niki démb ca tribunalu Pikine Guédiawaye. Policier bile di Beñang am na dëgg ci kaw animateur lamb ji. Naka noonee Lamine Samba daal dinañu koy daan ngir rek mu fay policier boobee 7 million si suñuy koppar, li nga xamante ne ni moo di ndàmpaayo, bu ñu sukkandikoo ci Le Soleil. Ci fàttali, policier boobee di Beñang nag dafa joxoon Lamine Samba ay xar ngir rek wàllum njaay gi nga xamante ne ni daf si yëngu. Benn weer laata Tabaski, animateur bi daa dem ca bergerie ba ngir rek jëndi ay xar yu mu war a jaayaat. Laata mu fay tànn lu tolloog 80 xar ci njëggu 17 million ci suñuy koppar. Naka noonee la ko Lamine Samba joxe 11 million, desel ko 6 million. Koppar googee nag la tëdd ba tey jile fayu ko ko, tax daal policier ba daal di koy plainte ngir wàllum escroquerie. Wally Ballago Seck daal dinay jeexal coow lu juddu ci concert am ba ñu doon amal di koy rek sargale suñu gaynde yi. Wally nag nee na dafa mës a gëm équipe nationale bi ak kile di Aliou Cissé, ndax ci page Facebook am xamle na fa ne daal bés bu gën a neex ci dundam la. Naka noonee la ne atub 2019 ba muy bind wëyam bi ne daal Aliou la ñu yaakaar ak équipe am ngir indi Coupe d'Afrique bi, yaakaaroon na ko te it gëmoon na ko bu baax a baax. Ci publication moom boobee nee na la internet yu bëri daal di réagir ak i ay message naan ko daal moom mooy chanteur du peuple. Ñenn ñi nag jàpp nañu ne woykat bi la di Queen Biz du nangu boobule réaction gannaaw ba mu ko critiqué ba noppi. Aywa, ñu àddu jëmale ci leneen. Gannaaw ba mu amee doom bu jigéen ni ki àllarba bi leen ñu génn, Abdoulaye Diop Khass ak kile di Soumboulou Bathily daal dinañuy xëy tey daal di tudd seen doom ji jigéen joojee gane si àdduna. Bijou nag di njëkkee la mu uuf bébé ba ñu daal di koy wot. Soumboulou moom yaayu bébé ba xëy na def sañseem bu taaru lool. Gannaaw nag ba ñu tuddeewee doom ja Maam Jaara Buso borom Poroxaan, waajur bu jigéenu Soumboulou daal dina yëkki ay kàddoo, daal di xamle ni daal mi ngi sant Yàlla bu baax a baax, tey xamle ni kontaan na lool, ba tax mu ne mi ngi ñaan Yàlla ñu ñëwaat fa ay ngénte ngénte yu bëri lool. Doom bu ñuy ngénte tey ñu toog ba lekk seen njëriñam. Naka noonu la ne nag lu mu doon xaar ci kile di Abdoulaye Diop Khass ba mu ko joxee doomam, gis na ko bu baax a baax, gis na sax lu ko raw, lu kowee njoxtam. Laata mi naan Soumboulou tamit doon na xale bi nga xamante ne nii am na yar, am lislaam, baax lool te tabe, di ay seede ya nga xamante ne nii daal dina koy xamle. Noonu laa xuusee ci xibaaru tàggat yaram. Keita Baldé daal dinay gokki mergamu guuxaloon Liverpool si nañu doxalee ak kile di Sadio Mané. La mu xam ne nag moo di Sadio Mané ku incroyable la, tranquille loola. Xamante nañu sax nee na ay at yu bëri sekk lu rafet, muy borom xol gu rafet bu ba ku baax loola. Ba loolu weesoo, Keita Baldé ne nag mbettaangi dëgg la am ba mu gisee rek Sadio Mané dellu ca Liverpool gannaaw ba mu gagné CAN bi te defaluñu ko lenn, muy joueur bu am niveau, defal lu ne club bi, defaluñu ko rek sax benn interview. Laata muy naan nañu waxante dëgg, même suñu bëggul sax Salah mer, xamul lan moo ko waral, du yoon, ndaxte kile di Salah joueur bu mag la, te nag sport ñëpp xam nañ ne da ngay gagné wala nga jàll di ñàkk. Naka noonu la ne bëggul nag dugg ci mbirum rek problème mu der bu ñuul ak der bu weex wa ilaa wàllum racisme, waaye nag dañoo war a gën a jox gëdd kile di Sadio Mané, mu xamle ko moom Keita Baldé. Klopp daal dina évoqué dellu si ba Sadio Mané beek kile di Mohamed Salah ca ba muy amal conférence de presse laata match bi Inter, daal di ne rek kontaan na lool si gisaat ñaari meilleur joueur am yile.
En forme gannaaw CAN bi. Naka noonee la ne nag une semaine du problème, ñoom ñaar ñëpp duñu naan alcool, ba tax na daal problème bu rëy la si xew-xew bu mag bu ñu dal di amal di luy supprimer way laa sax prolonger temps bi nga xamante ne ni moom la ñu war a récupérer. Nañu naanuñu rek ñoom ñaar ñooñee te ñoo ngi woon en forme ci finalu CAN bi ba si rek suba sa. Ñoom ñaar ñëpp ay jàmbaar lañu te nag yaakaar na ni moom la ñuy doon ba faw. Si lu nag gaaw lool la ñuy récupérer. Bu dee Mohamed Salah ay fan, Sadio Mané benn semaine. Waaye nag nee na li ni mel bettu ko benn yoon moom Klopp. Foofee sax la ñuy buuree xibaaru bés bi. Jaajëfal leen yéen ñu ko doon teewlu fépp si àdduna bi, di leen dig daje ba lëg ak jàmm ak rek yeneen i xibaar. Am leen kenn lu jàmm ak salaam.